Yéen waa Louga, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Man Mbaye Ndiaye, électricien, nekk lu dëkk Louga, en face armeel yi. Maa ngi leen nuyu. Daa am lu may devantir tuuti ci Louga. Louga dafa am lu baree bari lu mu xaw a sooxe. Man quartier Mbina Gaz laa dëkk. Lu bari bari xaw a faa sooxe, lu bare bari. Nekk ay jeunes te jeunes yi liggéeyuñu, te maa ngi koy devantir lu baree bari, di ko wax, di ko coow. Léegi nag dem naa dema dem, li nekk sama xol, il faut ma toog ci média, toog man ko mën a préparer pour wax ko. Yéen autorité Louga yi nag, maa leen dégg. Yéen homme politique yi, maa leen dégg. Riir mi bari na lool, te damaa bëgg ñëpp ku ni tab ñun jeune Louga nu seet ko bu baax a baax. Mi élection locale yi mi ngi nii di ñëw, mooy lu am solo, lu am solo, te moo suñu dëkk Louga nag. Danoo war a ànd defaraat ko, nekk boole xol yi, nekk benn, nu nekk benn, ñun ñëpp nu nekk benn. Bu nu àndoo lépp dañu ko bëgg. Ñun jeunesse Louga, xale yi liggéey nu dawal Jakarta moo fi am, dawal voiture, ma ne baru maçon war a nga ma ne baru peinture moo fi nekk. Benn usine nag néewul Louga. Yu baree bari ñu ngi fi doon dikk, duñu ko dikk, dañuy dikk fekk 7 ans nii nii après ci kanam nii, ku ci fàllu say mbokk ngay àndal, mooy loolu. Benn instant loolu nag moom laay doon devantir lu baree bari. Yéen autorité Louga yi nag, damaa bëgg ngeen dégg ma. Fu ne wax naa, wax naa nii. Léegi nag am na ñu nekk seen ginnaaw. Xëy na internet day loo xam si ne lu war a mën a jàllale sa kàddu ci kaw lay doon pour ñi ci kaw mën see mën a jot. Ndax daanaka ñi nekk ci dëkk bi, ku ne sa bopp nga fi nekkal, boo waxee sa kàddu duñ la dégg. Il faut nga mën a génn média pour mën a wax groupe média. Léegi nag ma ñëwoon lii di ko devantir ci chaîne bii nii. Waaw, ma bëggoon es bi ngeen ma koy laala bu baax a baax a baax. Kontaan naa si ñoom lu lool. Lii tax ma am yaakaar, damaa ñëw si site bii pour ñëw devantir lii nii. Bëggoon nag maa ngi leen ñaanal suñu borom yokk leen ba yëg ko, nu nekk télévision, nekk international, lépp nu leen dégg fu ne. Maa ngi leen di ñaanal, sant naa leen, gërëm naa leen waa Louga. Damaa bëgg nag jàllale sama kàddu ba ñëpp dégg, di président Macky Sall, lépp nu dégg jeunesse Louga pour liggéey. Booy damaa bëgg nuy liggéey. Dawal Jakarta moo fi am, dawal Jakarta, ku fi damm da ngay pare. Waaw, loolu dama bëgg ngeen dégg ko. Yéen politiciens yi, yéen jeune Louga, préparé wu leen. Na nga bindu ci fas yéene yor saw yat. Ku ñuy feexee kii nag, nan ko jéem a seet, seetaat ko, xool ay jikkoom, xool li mu fi def. Gis ngeen dëkk bi nag ni mel, kenn waxu ko kenn, ndox mi bari na, tali yi baaxul, mooy loolu. Loolu nag moom laa amoon lu may devantir. Maa ngi leen sant, leen gërëm, yéen waa Louga. Lépp moo ci débordé, maa ngi ciy jégalu. Xëy na sama xol moo fees nag, dem naa bu mujj jooy naa ko fu ne nag. Waaw, jooy naa ko fu ne. Maa ngi leen sant yéen waa Louga, kontaan naa ci yéen lool.